Njortees ne kenn du ko wax. Da nga naan ñu njort ne.
Njort.
Wala nga ne njortees nañ ñu ne.
Waaw, saa wolof waxal.
Bu dégg loolu tey.
Dégg wolof yooyu.
Mbirum privé peut-être bu weesoo sax li nga xamante ne ni seen ay ndombol tànk ci lañ doon nekk, ñu leen di dégg sax ci ay mbirum privé. Tey lan moo war a mën a indi loolu?
Yow, réew mi ay privé ko yoroon.
Parce que bu ñuy wax, dañuy wax peut-être bu ñuy wax juste da ngay wax ne ci li ñu leen dénkoon, mais tey boo ñëwee li ngay gis ci li nga xam ne wuti na ak loolu mooy ëpp.
Xam nga Mimi Touré.
Ay citoyens ñoom ñoo ci perdre.
Non, déedéet. Xam nga citoyen yi, xam nga coo ci Cheikh Seck mii ñu wax sànq. Privé la. Mais moom la ñuy woone ko jaay ñu nangam. Mu ngi mel ni kaawu 94 milliards yi rek. Tahirou Sarr.
Ay famille la waaye.
Mais li wolof di wax xooxaanu jasit, xam nga ñooñu ay famille lañ. Su ko golo xamee xooxaanu jasit, fa jasit nekk ca suuf ak famille xooxaan tamit ci suuf, golo mi yéeg ci kaw mu ne bu ko xamee bara ko ko wax. Maanaam dafa am loo xam ne ma nga depuis les années avant les années 80 doxoon ci diggante Alaaji Njuga Kebe ak famille bële nekk fi ci jamonoy Abdou Diouf ba Wade ñëw. Kon su Tahirou Sarr jékki-jékki wadd cëpp ne lay dem ca famille boobu ne leen jaay leen ma bor bi, parce que dafa am ku nekk ci biir tiim mbir yi. Te même modus operandi moom la Macky Sall nekkee woon ci jamonoy Abdoulaye Wade, étant directeur des banques de données Petrosen, après nekk directeur général Petrosen, doog a nekk ministre de l'intérieur, team yëpp doonub sàcc nag, maanaam di xam li xew. Non si, non de non non, man yooyu gis nga sawaay li mu doon nañ ko ko tuddee. Ñun li ñu dal, ñun li ñu dal, su ngeen demee ba nit buy wax sàcc wala muy wax nangam ngeen di def problème, te yéen liñ sàcc ci alalu réew mi defu leen problème.
Mais loolu justice aussi moo koy élucider en fait ça ah. Du Sénégal mooy tourné du sàcc, mais justice moom mooy wax ne kat diw jël na loolu.
Non, man nag damay def pression ci justice man.
Présomption d'innocence dans tout.
Waaye dama ne foofu lijjantiwuma présomption d'innocence, dama Macky Sall porte plainte wala keneen. Man damaa bëgg ñu yóbbu ma kaso ci loolu, yóbbu ma taxaw loo ma ci yooyu nga naan man nangam naa doo bàyyi ma wax ko.
Waaw, waxal ma kenn problème.
Waaye Yaa ngi dégg comment nan la Tahirou Sarr mënoon a demee ci famille bi, fekk leen ñu am coow litige, mu ne leen jaay leen ma ko ci 3 milliards, ñooñu xewar, maanaam toog ci ay at ay at. Moo tax nekk en l'aise parfois dina baax. Benn soxna ci famille bi, maanaam moo namul dara, maanaam moo doylu. Beneen càmmiñam boo xam ne bokkut ak famille bi sax, maanaam ay doomu ndey lañ, kooku ne ko bul def li, baal ñu jéem ci, bu leen jël li daa tuuti, moom mu bañ. Mais bu nangu woon coow du jib. Kooko dem seeti ji Ousmane Sonko, ñuy wax waxu Mercalex ak yooyu. Mais li ngay jàpp foofu mooy Tahirou Sarr mi ñëw jëndee 3 milliards, ñëw jaay ñu 94 milliards. Kooku du privé. Ñee duñ privé. Wala kan mooy fay 94 milliards? Ñun ñoo ko génne, du public. Ñun alalu Sénégal, ñun suñu alal. Moo tax bi mu seeti yee Ousmane Sonko, Ousmane xool mbir mi ne ko yéen lii waxuma leen yéen li ngeen ci ñàkk yéen famille bi, mais ñun sénégalais yi ñoo ci gën a dee. Parce que suñ 94 milliards lañ jël war ko fay kii, te jox nañ ko 45 mu téye. Même chose ci famille yi ñuy wax nii yépp. Gis nga état gang mafia la ñu yoroon. Même ñi nekkoon ci biir sax am na ci ñoo xam ne da nga ciy waxtaan ak ay nit, ñoom da leen di jaaxal comment nii nu mu mën a demee. Macky Sall ak premier ministre am, wala avant même premier ministre sax faalewu leen woon, mooy surtout jamono Amadou Ba. Amadou Ba la daan traité état directeur général d'impôts et domaines, même bi fa Amadou Kane nekkee ministre de ca lañ tàmbalee. Parce que Amadou Ba, gis nga fii boo ñëwee yenn fonctionnaire yu jubadi yi, boo nekkee politicien sax à la limite ñoo lay wan nooy sàcce, parce que dañ ko daan defal ñeneen ñëw. Moo tax Amadou Ba buñ koy dem di lebloo ji ay club de Paris ak yeneen lu mu loolaal fii rek, boo jëlee affaire Locafrique ci affaire Mame Mbaye Niang nangam, Amadou Ba ci nga ñëwaat ci fii Amadou Ba ci foo dem Amadou Ba fa. Moo tax benn instant président Diomaye doon la wax naan la moo gën a dangereux Macky Sall, parce que Macky Sall malgré yi muy def yépp su ko bëggoon a def te Amadou Ba àndu ci wala ñeneen ak ñeneen àndu ci du kii. Mais li la Mimi Touré wax rek, dafa meloon ni état parallèle la, un gouvernement dans le gouvernement, maanaam auprès du gouvernement. Noonu mu bootaloon ministre auprès du ministre, ci moom nga ko déggee woon. Noonu la defee woon mbir yi. Nga xam ne tey suñu yegsee ministère des finances, directeur de planification planifié ni nii, ñoom ñu xool ba pare mën koo défier, defaat leneen li leen neex. Mi ngi mel ni rek entrepreneur bi Architecte bi ñëw ne la fii la bunt bi nekk, fii la nangam nangam, nga ñëw ne maçon bi: "Eh, bul respecté li kii, léegi indil ma fii fenêtre bi, indil lu mu ci man." Yu mel noonu mooy am. Moo tax mbir mi man bu leen ni jaaxal, gisagu leen dara. Yaa ngi wax 1000 milliards. Xam nga fan yële dama déglu, xaw na ma d'accord ak Macoumba Beye tuuti, mais daf ci lal ay tappale. Bi mu ne te ñi ko leb, maanaam mi ngi tiiñal ñii pour ñoom faute bi ñii la quoi, ne ci askan wi lañ koy jëlee xaalis bi, 5600 milliards yi, te ñi ko jël ba mu yàgg mu ne te ñiñ ne ñiñ ko giiñ. Xam nga foofu lapsus la, mais c'est assez révélateur. Mu ne te ñiñ ko giiñ ñi ngi toog. Waaw, mais suñ lay wax lii, wax la 3 milliards fii, waxaat la nangami milliards fii, waxaat la fee, waxaat la fee. Effectivement, bala ñuy xalaat miis yi ñuy jël, mais dañu xalaat fii ñu mën a jëlee xaalis, ñu sàcc xaalis bi mi ngi fi. Mooy comme li Arona Coumba Ndoffène Diouf waxoon, nee na mënuñ ko lekk, maanaam liñ fi sàcc. Arona bi mu nee li ñu leb ci Sénégal c'est 24 000 milliards, te nee na scientifiquement parlant, boo xoolee li ñu investir ñoom ci li ñu defaral ci bâtiment, ñu naan waaw TER la wala BRT la wala lii la wala la, investissement yëpp ëppul 6000 milliards bi fi Macky Sall nekkee ba léegi ci lim leb nag la wax. Kon ana 18 yi? Waxuma nag yeneen yi nga xam ne moom la jël ci ñun, mu war a toll autour de 20 milliards, maanaam lépp boo ko booloon tey muy ay 54 000 milliards. Yooyu ngay dem jël 20 milliards ngay jël ci fonctionnement ak leneen ak leneen leneen. Léegi yow boo bëggee noppalu, da ngay jël liñ leb rek nga génne ko ci liñ nga génne liñ investir ci liñ leb, muy 24 000 milliards bi fi Macky Sall nekkee ak ndaga ni moom la leb, bokkut ak ñun liñ natt, bokkut ak li moodu moodu yi di dugal chaque année, 1500 milliards chaque année nga teg ko. Léegi yow loolu jëlal 20 000 milliards génne ko ci, léegi nga tegal ma 24 000 milliards, daal di ne kon Macky Sall li nga investir ci bâtiment, ci hôpitaux, ci nangam ak nangam ak nangam ak nangam yépp, boo ko évaluer génnut 6000 milliards. Ana 18 yi? Faatu 18 yi moo nekk ci dossier bii ñuy wax ak beneen dossier bu ñuy waxiwaat. Moo tax fii nag justice rek. Gis nga, bu ma doon président, daf may jaral ma recruter waat. Sénégal jar na ko te nit ñi comprendre nañ la. Loo mën a recruter pour saafara lii, ñun ñëpp xamandoo nañ suñu jàngoro.
Ay magistrats.
Serré ceinture nag ah.
Ma ne ay magistrats.
Non, Sénégal minimum 1800 magistrats la war a am. On est 18 millions 300 presque. 18 millions 300, ñu naan la ay si 556 magistrats.
Magistrats.
Très minime. Xaju fii. Kaso yi yokkaat ko. Kër ak jam ñaa jógee, mais bu boo gën a dee maison de l'ONU.
Waaw, temps yi gisoon naa ñu si.
14 hectares, 175 milliards la ñu jël ci ñun sénégalais yi, lépp ko mu engagé ñu ñun, ñu war ko fay 15 ans. Mais Macky Sall jël maison de l'ONU jox ko waa ONU, ne leen bu leen fay dërëm. Ñoom affaire yi pare, heureusement mu pare ci nguuru Korom ak kii, xam nga vote ci pare, ñooñu daal di war a dem sanc, ñu ne leen déedéet, renégocier. Ñoom ñu di ñu menacé naan ñu dañuy dem Côte d'Ivoire. Mbaala ya yow sa kër franc-maçon gu bon gale. Mohamed, bu la neexee nga wan ma ko, ma wanaat ko gars yi, du ma ci tàyyi, mi ngi foofu ci seen kii bi boobu ne kii yoon na ko. Ñu ngi ko plan architectural bi mi ngi si nu mu tudd 666 fois 2, maanaam 66 662. Bu ngeen ko defoon léegi ci suuf chiffre diabolique ngeen di tombé. Yéen ñi yor seen YouTube, dugg leen ngeen def loolu, def leen juróom benn six. Waxuma sax ngeen dem Google, dem leen YouTube rek mu génneel leen loolu. Comme léegi maison diabolique la, nañ ko soppali prison. Yaa ngi may dégg? Xam nga prison bii Rëbës këru fas la woon, ay fas lañ fa doon ki yar. Léegi transformé nañ ko ba nit ñi di fa nekk. Léegi nag li gën a dee mooy waa ONU nee nañ dañuy bañ dem Côte d'Ivoire, na seen ngelaw nangu, et puis ñu diril leen cin. Bu ko defee jël kër gële transformé ko ab kaso. Comme ça ñun duñ ci def leneen lu dul kaso, comme chiffre diabolique rek la. Ku dugg kaso kay dugg nga ci këru jaabul.
D'accord, monsieur Mbow, tey lan moo war a mën a nekk? Peut-être mënuñu xoolaat bu fekkee ne